Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme vitamine de la semaine. Vitamine de la semaine nag, comme ni ngeen xamee, professeur Ousmane Ndiaye lañ ci dalal chaque semaine, mu ñëw waxtaanal ñu benn ci vitamines yi. Vitamine nag, xam ngeen dafa am njariñ lool ci dundu doomu aadama. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la nag, semaine tey bi dañuy bëgg a ñëw waxtaan li nga xam mooy vitamine B10. Vitamine B10 lañ bëgg nga wax ñu, maanaam moom consommer ko yan wala boog du ma ne consommer ko sax directement, parce que dañ koy consommer, mais vitamine bi doo consommer directement. Voilà. Vitamine B10, yan njariñ la am si suñu wér-gu-yaram, ak tamit manqué le ko tamit, yan jeexital la ñuy indil? Ñu tëjee ko nag question bi nga xam ne mooy buñ ko soxlaa am nam ci yan lekk wala boog fan lañ ko mën a amee.
Amee. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Donc comme ni nga ko waxee rek ci vitamine B10. Bala ñu koy développer rek, ñu indi ci quelques éclaircissements. Ci vitamine B10 mooy ni nga ko waxee sànq rek, am na ñoo xam ni mën nañu ne vitamine B10 amul, exemple. Parce que dafa nekk ci vitamine yi xam ne moom lañ mujjee découvrir, exemple. Ay temps 9 lañ daan yem, boo nee 9, 11, 12 direct nga daan dem, maanaam vitamine 9, vitamine 11.
Dëgg la.
Mais après nag léegi vitamine 10, 11 ñëw na. Kon vitamine 10 lu existe la.
Dëgg la, waaw.
Léegi ñu bëri nag boo waxee mën nañu bañ a jàpp ni amul. Fekk dafa nekkul woon, comme ni nga ko waxee, mise à jour. Léegi nag ci mise à jour bi la woon woni na daal, ni nga ko waxee woon sànq, Pape.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, kon léegi vitamine B10 lu existe la. Am na ñoo xam ne sax dañoo jàppoon ni li tax mu yéex a ñëw dafa nekkoon ni B1 ak B2 ñoo composé vitamine B10, exemple.
D'accord.
Kon jërul woon développé.
Bi ñu leen trouvé daal yàggul.
Trouvé, waaw, yàggul.
Vitamine B10 Ak B11.
yu mujjee ñëw la quoi. Waaw.
D'accord.
Donc moo tax léegi, parce que dañuy jàpp ne sax B1 ak B2 mooy composition vitamine B10. Moo nekk vitamine boo xam ni dafa bëri njëriñ, Pape, surtout ci wàllu cheveux, ci wàllu karaw. Ci wàllu karaw da ci dox lu baree bari. Ci wàllu arthrite, maanaam ci wàllu genre rhumatisme ak yu mel noonu, ak tànk yu métti ak yu demee noonu. Vitamine bi da ciy bëri lu muy def. Da ciy bëri aussi, da ciy jouer aussi sur la croissance, maanaam ci wàllu màggaay, nit ki ni muy màggee. Da ciy taxaw lu bari.
Dëgg la.
Day protéger aussi épiderme bi, maanaam der bi. Yaram bi daf koy protéger ci lu bari.
D'accord.
Day trouble gastrique yi nga xamante ni ci wàllu biir. Ñi nga xam ne dañuy am ay trouble gastrique.
Waaw.
Bon, toujours dama koy bëgg a définir toujours ci olof, parce que am na ñoo xam ne dinañ comprendre quoi, maanaam ci wàllu yi nga xam ne dañu am problème mu biir daal.
Waaw.
Donc loolu vitamine B10 bi aussi baax na ci. Ñi nga xam ne dañuy amee allergie aussi, dañuy allergie. Allergie mooy nga lekk dara wala nga def dara loo xam ne sa yaram bëggu ko. Donc vitamine B10 boobu aussi baax na ci. Ci wàllu fièvre, yaram buy tàng, wala rhumatisme aussi, vitamine B10 da ciy développé lu bari. Ci wàllu vieillissement, muy màgget, gaaw a màgget.
Waaw.
Da ciy développé, maanaam day protéger ba tax nit ki du gaaw a màgget daal. Foofu la ñuy waxee. Donc da ciy développé lu bari. Donc loolu en général mooy li nga xamante ni vitamine B10 moom mooy rôle am. Moom lay def daal en général. Léegi bu ko defee nag. Waaw.
Waaw, bëggoon nañ xam léegi vitamine B10 boobu moom léegi manqué bi.
Manqué bi, carence, waaw, voilà, moom laa doon wax. Léegi dafa mel ni ñi ko manqué, ñi nga xam ne dañoo am carence en vitamine B10, nga xam ne seen yaram dafa manqué vitamine. Ñoom en général fatigue da leen di yomb, fatigue générale. Nga xam ne dañuy gaaw a sonn.
Ñu gaaw a sonn.
Waaw, loolu day bokk ci seen kii. Dépression, mooy dem ba am dépression wala dépression da leen di yeb. Donc fekk dañu manqué vitamine B10 boobu. Nervosité aussi da ciy bokk ci ñoom. Mooy di gaaw a mer, defe naa.
Waaw.
Waaw, mooy ko xam day gaaw a mer wala yu demee noonu. Donc loolu aussi mën na ci bokk. Retard de croissance, maanaam seen màggaay ni ñu war a màggee. Nit ki war a màggee mu yéex. Wartu màggee noonu, manque de vitamine boobu mën na ci jouer. Donc éruption cutanée, c'est-à-dire nit ki mën na dem ba nga xamante ni day am ay bouton wala ay picc bokk ci yaram bi. Donc fekk manque de vitamine B10 boobu daf koy waral, waaw. Mën na dem ba indil ko aussi la constipation serré.
Serré quoi.
Serré, waaw. Donc en général yooyu daal mooy yi nga xamante ni Bon, ñi manqué vitamine B10 mën na Waaw, mën na leen jafe-jafe ci côté boobu.
Mën na leen koy indil ay jafe-jafe. D'accord. Kon xam naa question mujj mooy topp, parce que comme dañ la ko enchaîné, dafa ñetti question yi.
Ñetti question.
Mais ci biir ñu tas ko. Kon bi ci mujj nag mooy bi ci ëpp solo. Maanaam ñi nga xam ne bëgg nañ seen yaram di am vitamine B10 bu doy, maanaam lan lañ war a jëfandikoo?
Fa lañ ko war a jëlee. Waaw, fi ñu ko war a jëlee rek mooy toujours ni ñu ko waxee, ci fruits yi, ci légumes yi. Légumes yi ñorul yi surtout. Ci lu mel crudité, waaw. Lu mel ni pamplemousse aussi am na vitamine B10. Lu mel ni grenade am na vitamine B10. Lu mel ni papaye, garabu papaye am na ko. Goyave aussi, mooy goyave. Lu mel ni orange aussi am na kii vitamine B10.
Vitamine B10, waaw.
Mango aussi am na vitamine B10. Ananas aussi am na vitamine B10. Ak banana. Donc yooyu yëpp am nañ vitamine B10. Mboq, maïs bi am na vitamine B10. Meew wala lait am na vitamine B10. Kii avocat. Avocat aussi am na vitamine B10 ak Waaw, avocat.
Avocat.
Tamaate aussi am na vitamine B10.
Tamaate.
Tamaate. Donc yooyu fruits ak légumes yoo xamante ni yëpp boo ci dem moom.
Non, daa mel ni am ko kon jafewut.
Jafewul, waaw.
Macha
Non, am ko jëm ko koy ñaara ci jafe rek. Mooy xam ko ak jëfe ko.
Waaw.
Maanaam nga ñàkk xam ni am na ko. Ak nga ñàkk ko utiliser, maanaam ñàkk utiliser fruits yeeg légumes yooyu.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy, mais fruits yeeg yooyu yi, mais yi ñu fi wax yëpp moom yomb na fi quoi.
C'est vrai. C'est vrai, parce que ñàkk koo xam mooy comme ne umpale nga vitamine bi. Umpale tam fan nga ko mën a amee.
Waa kay.
Keneen ki mooy xam na vitamine, xam fi nga ko mën a amee, mais du ko lekk.
Mais du ko consommer, waaw.
Parce que tam du wax lu am solo. Du lu nit xam rek def ko.
Def ko, waaw.
Ñu bari dinañ xam dara baax na.
Baax na, waaw.
Mais day mel dañu leen a tënk, mënuñu koo def.
Waaw, effectivement, waaw.
Loolu day am. Voilà, parce que yi ñu ci wax yëpp ci wàllum lekk bu baax, daanaka léegi ku ñuy suivre moom xam nga ko.
Xam waa vraiment.
Mais ñu ci bari ñu ngi ñuy déglu xam nañ ko, mais duñ ko
Duñ ko consommer, duñ ko def.
Doo xam lu leen di tënk.
Waaw, loolu
duñ ko def. Te yu si bari yomb na.
Yomb
Mu nekk nii, temps yi si ginnaaw lan moo amoon ci dëkk bi? Kii bëri woon na xaal.
Xaal bëri ba léegi. Xaal am na sax.
Bëri woon na Xaal bi muy commencé jeex tuuti, mango daal di Mango commencé bari bari, fi ne mango mi ngi jeex.
mango ñëw, waaw.
Kii mi ngi ñëw, bu verte bi. Biñ na waxtaanee keroog, dañ ko def jus.
Di tax.
Di tax.
Di tax, waaw.
Commencé na. Moo tax kon chaque période boo xoolee ci année bi am na film boo xam ne à gogo lay am.
Gogo lay nekk.
Nit ñi war ci profiter. Yaakaar naa doon nga ko ci benn vidéo.
Effectivement.
Loolu nit ñi dem di ci bàyyi xel.
Di bàyyi xel.
Te yooyu ay vitamines yu bare ngi ci. Waxoon nga vitamine da di tax moo ëpp vitamine C ay limon ak ay orange.
Orange, waaw.
Waxoon nga ko, n'est-ce pas?
Waaw.
Voilà, loolu kon.
Te ñun vitamine C, limon, orange rek lañ jàpp ni moo ko am.
Voilà, mu nga ko. Kon xam naa professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine.
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp. Di leen jaajëfal rek ci suivre bi nga xamante ni ñu ngi koy suivre. Di ñaan Yàlla rek ñu nit lépp loo xam ne wax nañ ko fi, joxe ko fi tamit, mooy ni nga ko waxee sànq rek, nit ñi am dégg ak topp. Dégg ak topp nag dafa jafe, parce que da ngay dégg ba pare topp, ñaari baat la. Maanaam dégg li ñuy wax ba pare ngay dem jëfe. Waaw, loolu nag baax, xëy na lépp nag kenn mënu koo jëfe, mais nag nga xool la ci intéressé nga jëfe ko. Donc tamit ñi ñaan tamit nit ki li mu fi jëfe tamit Yàlla barkeel ko ba mu romb suñu njort. Parce que tamit ni ñu ko waxee rek, li tax ñu def vidéo yi mooy nit ñi mën ci utiliser wu, jariñu ci. Su fekkee nag yéen ñi tax ñuy def émission yi di bàyyi suñu temps yi lépp defu leen ko, finalement dootul am njëriñ. Donc loolu rek lañ ci jublu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.